Ñu ngi en direct fii ci F-Media ak Mamadou Ndaw Ndiaye. Moom groupe bi ñu bëri xam nañ ko. Moom dafa tombé juste ak événement bi am foofu ci kilomètre 50, muy effondrement usine boobu nga xam ne moom mooy usine bi defar poste courant yi. Mamadou Ndaw Ndiaye, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay, Go MC.
Ndaw, naka nga dundee événement bi ak exactement ban heure la am?
Affaire bi probablement mu ngi am vers 13 heures. Vers 13 heures boobu ouvrier yëpp ñu ngi nekk ci biir di liggéey. Ndax usine bi dafa nekk, non seulement mu ngi liggéey ay produits, mais dafa nekk toujours en chantier di li ñuy wax extension, parce que xam naa dañuy dem ba fi ñu nekkoon xat. Ndax boo xoolee ay zinc defoon barre ay épinté woon ko. Ba yàgg di yokk di yokk foofu ba def fa ay construction en dur. Devanture bi après de. Ci biir loolu carreleur yi ñu ngi woon ci biir ak maçon yi. Di nekk kenn ku ne nekk ca sa liggéey. Soudainement rek. Waaw. Affaissé wu. Bon voilà, bon, c'était lu mu doonoon lu métti, lu yéeme, lu jafee xool. Ndax nit ñaa ngi ci biir di yuuxu, di crier gauche, di crier droite. Bon, kenn xamatul koy wàllu. Donc li wax ni sikkim lakkandoona. Donc vraiment kenn ku nekk di jéem di. Loolu vraiment moom mooy décor bi nga xamante ni malheureusement assisté nañ ko tey foofu ci 2M 2MD la tudd xam mu nga xam ne usine bi ñoom ñooy liggéey poste courant yu bees yi ngay gis yëpp fii ci Sénégal.
Exactement, amoo idée ci ñaata nit ñoo fa ñàkk seen bakkan?
Waaw, ba bi ma fay jógee, parce que dañu mujj déborder. Xam nga ku yëg ni lii am na rek.
Da ngay jaaxle.
Daanaka sa ñu fa am ay mbokk daw na ñëw, dëkkandoo yi, dëkk yooyu yëpp, diggante Xoddo ba Xiinin, Kër Moussa, Kër Yaaxam, 50 yëpp dañoo daw ñëw assister foofu. Donc gendarme fa nekkoon dañu mujj sax déborder, parce que dañu def ay barrières, ay balises, mais n'empêche ni kenn ku ne bëgg a gis sa mbokk coûte que coûte.
Mais circulation bi dafa mujjee bloqué foofu noonu quoi, oto yi jógee génne woon Dakar ak yëpp.
Diggante Tëngéej ba 50.
Dafa bloqué.
Blocage la. Diggante 50 ba Bayax ba 50 blocage la. Ba 50 aussi. Lépp dañu woon tacc, kenn mënut a dem, kenn mën, ndax grille bi nga xam ne moom lañ indi woon. Ci digg tali bi la mën a gaare pour mën a toj yenn béton yi, yenn couche yi, yenn compact de béton bi ak fer pour mën a jéem a yëkkati nit ñi.
Pour génnee gars yi ci biir.
Pour génne gars yi.
Exactement.
Voilà, dañu mujj sax woo waa Dangote ñu indi seen ay engins ak waa Ciments Sahel, kenn ku ne nga indi ñii di tonni pour jéem a recouvrer éventuellement ay survivants. Am na ñu génn ñoom te nag Yàlla musal na leen, dañ leen yóbbu hôpital directement. Sapeur dañ doon roñ di indi hôpital Ahmed Sakhir Ndiéguène bu Thiès.
Oh là là.
Wax dëgg Yàlla, fu ñu génnee quelque rek daw seen bakkan, ñu bàyyi leen foofu. Donc ba bi ñu fay jógee naan am na neuf personnes yu des. Loolu nag moo ma desee woon a leer.
Oh là là.
Ñu ngi naan desoon parce que comme ñi fa nekkoon ñoo xam ñi fa nekkoon ñoom ñoo xamante. Ñu ngi naan des na neuf, ñi naan des na kii. Donc voilà, loolu daal laa fa bàyyi.
Sànq ñu ngi jóg ak benn kenn ku tudd Saliou Diouf, moom carreleur la, neen foofu la doon liggéey, mais tey daa xëyoon dem Dakar. Xëy na loolu tax Yàlla musal ko ci affaire bi, mais moom daal ni mu nettali affaire bi moom yéeme na quoi. Moo ñu mujj jox beneen numéro waa ji tudd foofu ku tudd Moustapha. Kooku moom mu ngi woon, nee na mi ngi woon foofu juste à côté, mais nekkul woon ci kii bi quoi, dafa nekkoon juste à côté bi affaire bi daanu. Mais moom boo ko déggee wax sax da nga xam ne dafa tiit ba léegi nii amagul sang froid quoi.
Góor ña fay liggéey, boo leen gisoon tey, nga xam ni ñoom nekkatuñ woon. Waxuma la nga ñàkk fali, mais boo rombee donc ñu ne li fi ay doomu aadama fi nekkoon. Wax dëgg Yàlla, sa àdduna day tukki, dootoo nekk.
Mamadou Mamadou Ndaw Ndiaye, li ñuy jeexale ak question lay doon rek.
Waxuma la nga fa doon liggéey.
Ma bâtiment bu ñuy tabax pareegul muy effondré di daanu aussi, faute kan la quoi? Faute maçon bi la wala faute ñuy defar fer yi wala béton bi wala qu'est-ce qui s'est passé exactement, Ndaw Ndiaye? Parce que loolu dafa commencé bëri léegi ci biir Sénégal.
Man la wax mooy les responsabilités sont partagées, parce que muy maçon bi, muy entrepreneur bi, muy architecte bi, kenn ku ne da nga am responsabilité. Architecte mooy defar plan, ni plan bi nañ ma ci defar fer 10 wala fer 12 wala fer de 20 wala fer de 14. Léegi nag bu dee moom la mu digle defuñu ko, war na koo mën a signer, parce que dafa am ñoo xamante ni ñoo koy toppal bâtiment bi. Bu nu ñëwee nañu xool poto bi fi mu digle woon fer 10, bu ñu ko fa deful, bu yettee day fa ne yor marteau brin, bu nu yettee gisuñu ko fa, mu ne nañ ko dindi. Fekk.
Bi defu ko. Parce que booba bu dee na architecte bi ñëw na bàyyi maçon bi mu dem, ñoom ñaar ñëpp am nañ faute. Léegi maçon bi ci boppam aussi, bi dee kii jënd moom ak yomb la ci bëgg, ba bu dee ba la ko architecte bi sant defu ko, mu wut fer bu yombit. Loolu aussi risque bi dafay daal di ñëwaat. Donc bâtiment dafa am ay normes. Dafa am ay normes. Gis nga kuy tabax, ay suuf yi ni ñu wutee aussi, noonu la normes yi wutee. Parce que li valable Thiès valable Dakar, valable Saint-Louis, ndax suuf yi bokkuñu. Suuf bu nekk dafa am loolu li ñuy wax, dafa am ay. Suufu Thiès day yëngu chaque jour à partir de 9 heures ci suba. Suufu Thiès dina am benn genre volcan bu muy am. Léegi nag booy tabax, da nga war a xam suuf bi ban heure la yëngu. Bu ko defee nga def ay li ñuy wax ay kii, ay ligne yoo xamante ni dina mën a bu bâtiment bi tiré woo, dina mën a téye bu baax a baax ba nga xamante ni yëngu-yëngu dina am. Mais ko MC vraiment, li ñuy wax daal mooy war nañu taxawaat, gouvernement war na jàppaat, taxawaat di saytul boppam vraiment li ñuy liggéeyu maçon yi. Bâtiment yi du question ku tabax bâtiment du la neex tabaxee. Mais dafa mel ni ñu xaalis rek leen yitteel. Ñoom daal bu maire bi dikkee na xool am nga autorisation de construire, pare na ci, du xool ndax li ngay tabax wér na wala wérul. Loolu aussi da ko cee war a boole. Jar na sax mu wut benn brigade de surveillance boo xamante ni uniquement pour surveiller bâtiment yi la. Bu ñu xeeb benn néeg, ndax tey ki tabax benn néeg, bu ëllëgee bés bu yokk, du xool ni benn néeg la prévoiroon, day daal di yëkk, day daal di dale rek yëkkati mu jëm kaw. Loolu aussi il faudrait que vraiment ñu régulariser ko ba vraiment lu mel ni néew ñu gaa du am, mais néew na lu muy am ci réew tubaab yi. Parce que dafa am contrôle bu sévère, dañuy yóbbu suuf si, analyser ko, suuf bi ñaata étage la attan. Bu dee benn, ñu ne la doo passé benn. Mais fii amul benn, amul kenn fii kuy tabax ba woo benn expert.
Nga def loolu neex rek.
Dañuy def lu la neex rek.
Merci.
Di jaay xam-xam, kee di jaay xam-xam, ba musiba am nag. Bu ko defee del déglu suba rajo yëpp di coow bâtiment, bâtiment, bâtiment. 2 fan lañ koy coow, bateau la Joola nii la woon, leneen ak leneen. Buñ ko coowee ba nit ñi pare ci, pare nañ ci, daal di jàll ci leneen.
Merci beaucoup Mamadou Ndaw Ndiaye. Ma fàttali leen ne moom dafa jóge woon Dakar, doon ñëw, tombé juste ak accident boobu ne moom dëkk fii ci Fandène, doon chargé de mission fii ci commune bu Fandène, nekkoon en direct fii ci F Média. Kon Mamadou Ndaw Ndiaye, ñu ngi lay gërëm baax.
Sant ak ngërëm ñeel na leen, góorim si.
Merci beaucoup.